Léegi man Antoine dem naa fa léegi, ndax dem naa APR. Ku dem APR, discours bi ma yor la yor. Waaw, waa APR nga woo leen ba xam ne dina tudd Macky Sall di wax lu mu ko war a wax.
Gars yi nee nañu, dama lay wax li nit ñi wax.
Allez-y.
Mooy lan? Yaa ngi direeku te bu yàggee tuuti di nga yegg Benno Bokk Yaakaar, waxuma la APR.
Benno Bokk Yaakaar tas na.
Ñu mu tase?
Ni mu tasee mooy Macky Sall mi ñu jàppoon seen mbër, teg ko ca kaw di ngër ngëri ngir moom. Macky Sall delloo na ay kaakeem te ginnaaw Yàlla ñun ñii taxaw.
Macky delloo
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may ma rek.
Waaw, yow yeggal.
Macky delloo na ay kaaseem, ay kaakeem. Ginnaaw delloo na ay kaakeem, Benno Bokk Yaakaar amul ci discours am ba mu génn delloo ay kaakeem ca nga ko xamee. Ba muy wax ci tudd Benno Bokk Yaakaar, dem ba ca biir muy da débat naan ak sama waa parti, te loola bawoon na ko. APR Macky daw ko tudd. Mu ne Antoine Diome boobu ko tudd, Antoine boobu ma ko gisee yàgg na lool. Ba ma ko gisee du démb, du barki démb. Te ma xamal la benn affaire, man su ma doon transhumé, xeeb naa Antoine ci transhumé.
Waaye léegi lan moo indi photo bi?
Photo bi li ko indi mooy sama benn wëllëre.
Waaw.
Sama taalibe rakk, sama taalibe mag.
Waaw.
Moo ma fekk sama kër, ñaan ma, ram ma ci ma dem gis Antoine. Te booba man booba maa ngi mel ni ci misaal rek bi Sonko dem Sweet Beauté. Waaw, booba yàgg na. Mu Sonko bi muy dem Sweet Beauté, maa ngi xaaral, ah, damay ñaan rek ngir Yàlla ma yem foofu, ma am lu ma leeral. Sonko bi muy dem Sweet Beauté, bu doon Sonkoom tey la, da nga ko fa gis? Doo ko fa gis. Parce que loolu ay erreur la yoo xam ne il faut mu jaar ci sa dund yow nit ki.
Yow lii erreur.
Erreur bu mag ci man la, jàppi ma ko woon nag ndax man maa ngi ñëw, maa ngi jàppi ma ko woon nag ndax man bi ma koy jox loxo na kon bi ma koy jox loxo wax ki ma àndal ne ko photo ma, bu ma xamoon ne erreur la, photo bi du jàll.
Yaa ngi nii dafa kontaan, yow tamit nga kontaan.
Ah bien sûr, ah bien sûr, parce que
Waa lii ci ban circonstance lañ ko photo? Lan la, lan moo xew ba tax ngeen fan ngeen photo woo?
Lan moo xew mooy Très bien.
Kañ ngeen photo woo?
Ok, très bien. Lii lu yàgg la, ay weer yu bari ci ginnaaw la. Ka ma fa yóbbu laa ne la ku jege yow ak Antoine Diome. Ba ma fa yóbbu nee naa ko ba politique loo woo ma, mu ne maa ngi giñ ci Mamor Diarra Mbacke, politique loo ma la. Mamor Diarra moo jur ku jur sama baay, mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, te moom la yaakaar, ma ne tam ma yaakaar ko. Dégg nga, ba ma fa yóbboo effectivement Antoine xaw ma dafay respecté li ñuy wax secret d'état wala, waaye waxuma dara lu jëm ci politique ba ma jege. Te ba ma ko nuyoo sax, billaahi li si laa ilaaha illaa huwa, xaw ma ba ma ko nuyoo daf maa jox loxo ne ma sant wi ki ma àndal ne ko Mbàkke la, sama rakk sëriñ la, mu ne ko neel suñu sëriñ la. Antoine sëñ Saliou dafa waxtaanee Baye Makhtar Diakhaté et cetera. Am na ci loolu sax waxuma ko ci yeneen site internet yi, man naa cay jàll. Ba ma toogee ba ñuy bëgg ñu naa ko monsieur le ministre, ñun am nañ problème mu ndox suñu dëkk, géej na ma sangu lool suba teel mu di ma ree. Ma ne ko monsieur le ministre, am nañ problème courant suñu dëkk Saam. Mu ma loolu lépp man mën naa am ñun danañ seet nuñ ko réglé. Mu wax ma loolu. Bi ñu jógee ma ne ko ndax mën na maa am sa souvenir? Mu ne ma waaw. Loolu du tey, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, damay màggale, day bàyyi màggale. Dégg nga, ma ne ko ndax mën na maa am sa souvenir? Mu ne ma waaw. Loolu yàgg na, du tey, du bërki démb, du bërki démb, weer yàgg ci ginnaaw la. Comprendre? Ma jox ko loxo ne ko photo ma. Photo bi man génn na di circuler ci internet bi, man jox ma ko benn considération. Xam nga loo xam nga la laa jàppoon moom la nit ñi jàpp.
Lan?
Sa waay kat léegi daanaan ndekk mi ngi toog ak ministre yi. Man loolu laa foogoon ne woon la ko nit ñi gisee. Ndekete yoo nit ñi ñoom gis-gis bi ñu ci am lii wëru la. Ci la ma affaire, maa ngi ñëw, ci la ma affaire door soke. Bi ma sokee nag man mboolem loo xam ni lu nit ñi wax la, ñu bari ci ñi nga xam ne ay waxkat lañ yoo xam ne surtout yow téléphone nga ma def ma benn interview ne ma waxal ci mbir mi, ma ne la d'accord, ma wax ci. Ma ne la waaye kalal ma émission bi sàngam, xam nga sodi nga ne ma d'accord. Tey la mercredi, Touba laa jóge.
Tey lañ ko def.
Dégg nga, tey lañ ko def, tey Touba laa jóge. Ma duggee Dakar laa ne leen émission bi ma leen doon wax suba tey mën naa nekk, ndax am naa occasion dugg naa Dakar ngir leeral. Waaye man su ma doon transhumé ji bi, ah, Antoine xeeb naa ko ci transhumé. Su ma doon transhumé itam, maa ngi ñëw, may maa ngi rek yor ma la ko ñaan. Su ma doon transhumé itam du waxtu wi laa koy def. Waxtu wax ne état bi jaan su ma transhumé ci fan lay jëm ak ci ñan lay jëm? Te Macky Sall waxtu bi gisoo kenn ko transhumé guddi yi nu toll. Xam nga nag guddi yi lan moo am? Ah, ku ne ca ñoom di génn, waaye kuy dugg gisatoo ko.
Seytaane.
Te man gàtt na moom xel.
Seytaane waxul dëgg.
Waxul dëgg waaye yàq na xel. Waaye nag nit ki, waaye nit ki ci
yow li ngay toog fii, li ngay wax lépp, Antoine ak Macky Sall ak ñëpp ñu gis la ak photo yaa ak moom.
Waaw, léegi nag xam nga loolu ci war a jaaxal
ba pare waa ji ree, yow tamit ngay mel ni kuy ree, dugal sa loxo ci poos.
Waaw.
Mel ni ku jël xaalis di ko dugal.
Waaw.
Wala yow nga jël xaalis di ko jox.
Xam nga test bi fi ngay def.
Déedéet, man dañoo analyser rek photo.
D'accord na, da ngaa mel ni kuy jël xaalis di ko jox.
Waaw.
Wala moom mu jël xaalis di ma jox.
Waaw, sa loxo bi.
Man sama loxo bi xoolal tout le temps, man sama grand boubou bu ma ko solee sama kii sama, parce que grand boubou boo ko solee te dugaloo lu ci gën a bari bagage ci say poche, comprendre que soo bañee mu aju faaw nga dugal ci sa loxo mu wàcc. La xan la man maa ko ne photo ma, su ma doon daw au photo damay bañ photo man ba nga jëmm la. Xam nga ne photo bii nii su ma neexutoon du am. Wala déet.
Sëñ bi, lii ñaata ñaata weer la am?
Photo bi Lii nii ay weer la.
Ñaata Ah sëñ bi, yow tamit ak combat bi nga mën a yëpp, sëñ bi, ñu lay fekk yow.
War naa mat ay 8 mois yooyu. Yow ji bi ma dee dalal fii ak léegi, yow ji bi ma dee dalal ak léegi fii 3 mois bu ko matee ci lay.
Matu ko, Waaw.
waaw. Wala matu ko kon. Mooy bi ma dee dalal, jamono bi ngeen may dalal ci la ma nit ñi xam.
Mais sëñ bi dee nag.
Jamono bi ngeen may dalal man ci la ma nit ñi xam. Bu doon jamono bii nag nekkate wu erreur la, bu doon tey du ma ko def. Xam nga lu importance jibi.
Fii nga ma daan woo di ma laaj ci say émission.
Waaw.
Keroog am na émission bu ñu def fii maa yow dernière. Ca fin ba yow ba ngay wax di wax naan yow actuellement ndax yéen a ngi réew mi jàmm, yaa ngi fàttaliku loolu.
Waaw.
Nga dagg ko yóbbu ko fu ne ci àdduna bi ne sëñ baa ngi woote jàmm te mu njëkk daaw ko woote. Yóbbu ko fu ne ci àdduna bi.
Te fin bi rek lañ
Te fin bi donc lañ dagg. Yóbbu ko fu ne ci man leen man di émission bi barki démb ak journaliste bi moom wax loolu ne ma yow kenn mënu la satisfaire. Léegi ndax yéen a Sénégal jàmm, man la waaw, ma sañoon élection am ci jàmm ak salaam. Sonko ñu fal suñ président Sonko, loolu lañ dagg. Tey bu ma sañoon, ah, xam nga ni muy demee. Sonko day jógee këram ngee di mën a ñëw fii, di mën a dem faa, di mën a dem ne la, di mën a jëm nii, di mën a jëm naa. Présidentiel jot mu ñëw Touba, ñu defal ko meeting bu rëy, votel ko mu jël réew mi, ñu ànd ak moom dem palais, bakkan du daanu. Loolu la bëgg. Am yéen am loolu dara da ca ne bëggu leen yéen Sonko falu te coow du ji, bëggu leen loolu. Man loolu laa bëgg. Dama bëgg 2024 mu falu te coow du am te coow du jib.
Sëñ bi, yaa ngi wax mel ni man da nga maa dugal ci mbir mi, man sama yoon.
Ah bien sûr, naa dugal parce que li tax ma dugal la ci mooy question boobu nga laajoon noonu.
Nga naan ma yéen. Mel ni man damaa nekk militant Man duma militant kenn, damay toog fii.
ah bien sûr, danaa la ci accusé. Même boo doon militant kenn Yi seetaan jàpp nañ ne militant kenn.
di la laaj nga may toog. Ah déet, ñoom mën nañ ko jàpp.
Waaw, d'accord, mais ñoom jàpp nañ ko.
Yow kon xanaa militant Pastef?
Man duma militant Pastef. Waaye nag xalaati Pastef dama koy soutenir.
Waaw, d'accord.
Damay assumer samay responsabilité.
Naa la ko, sëñ bi.
Damay soutenir xalaati Pastef. Dafi ne parti yëpp suñ ne ma woon ban nga bëgg mu doon mu dem présidentiel nekk fa te du fa jógee li fekk mi ngi jubal Pastef laay wax.
Yow moom da ngaa far.
Suñ ne moom leader yëpp ko bëgg mu falu, ma ne Ousmane Sonko. Loolu moom maa ko wax.
Loolu de moom kenn mënu ci dara.
Waaw, loolu mooy li mu bëgg. Xam nga man fi ne nii boo bëggee dégg-dëgg, sama yëngoog sama dal, sama dox ak sama dem ak sama dikk lépp na Ousmane Sonko falu képp la. Sama yëngoog sama dal, sama dem ak sama dikk lépp bu ku dul Ousmane Sonko falu képp la.
Baadu boo yeewoo luy dugal Ousmane Sonko pale rek ngay dox.
Képp. Luy tax Karim Wade du fa dugg, luy tax Khalifa Sall du fa dugg, luy tax Macky Sall jógee fa, ci loolu laay xëy da ci gont.
Léegi pourquoi déjà, xaaral ma tëb Macky Sall, Karim Wade ak Khalifa Sall, loolu lan?
Waaw, par exemple doyuñu ma, dañ maa doyul ci réew mi.
Lu tax doyuñu?
Lu tax doyuñu ñoom mooy Karim Wade bàyyam yoroon te defu lu ma convaincre.
Bàyyam daa tax moom mu nekk moom.
Ah oui, Karim Wade waa ji de bàyyam mooy moom rek.
Ñu mu nekkee moom?
Ah oui, parce que bàyyam moo yoroon réew mi, moom it mu ne fa yor ay cinq ministères am te doxalu fi dara. Macky Sall dañu wax ne Karim Wade jël na fi suñu 5000 milliards.
Khalifa Sall?
Khalifa Sall aussi moo jël suñu caisse d'avance anam. Waaw, Sonko indi leen ma dërëm bu mu jël, du ngeen ma ko wax.
D'accord. Léegi njiital réew mi Macky Sall, gis nañ ay naataangoom tamit ñu dem ca seen siège ba doon xeex. Kii indi ay militant, kii indi militant. Mooy Abdoulaye Diouf Sarr.
Kan ak kan?
Amadou Ba.
Non.
Ñu nekk fa di xeex.
Loolu sax doon dem débat parce que ñooñu sëñ bi dañoo primé, ñooñu duñ débat sëñ bi, loolu dañoo primé.
Ñun ñoo primé.
Loolu noonu ngay wax noonu dafa primé.
Te boobu kenn ci ñoom dina jàmmaarloog sa kilifa.
APR ak Ma ne APR.
Waaw.
Ak loolu ngay wax noonu dafa primé, loolu sax doon débat. Du ma jàq sama temps mukk. Wa minan naasi man yashtari lahwal hadiis.
Mooy xeex ba am foofu.
Faale wu ma, man yow sama yónni wu ci. Loolu dafa primé, loolu daa primé, dafa primé. Li fa ne ci liggéey ci lu ñu war a liggéey ñun en tant que ñoo xam ne ñu war a soppi suñu réew lañ di wax ci ñooñi, jot googu war nañ ko am ñun. War nañu am jot googu.
Mais ñoom neen dañuy samp seen mbër.
Loolu seen affaire la, loolu neex nañ def.
Ko yaakaar
Waaw, waaye seen mbër moom mii nañ ko samp, buñ ko sampee wallahi laa san duñ leen bàyyi mbër ma jàll. Loolu jot waruñu ko am ñun sax.
Bi xoolalee image yi, boo xoolee war ko mën a commenter nag.
Commentaire yi, man ñii ci boppam, maanaam man maa amul seen ak jot, xam nga ñii man maa amul seen ak jot. Ñii man su ma amoon ci ñoom benn sañ-sañ, ku ne dama lay dugal ba sa biir kër, mën na la fa ràpp dañ la bu ko génnati.
D'accord.
Loolay wax.
Xam nga wax naa ko ne ñun ak téléspectateurs yi ak internautes yi ñoo bokk émission bi, moo tax kii nee na la ana Cheikh Bara Ndiaye.
Sëñ Bara day mi ngi ci prison bi, yàlla na ko yàlla génne.
Amiin.
Te it loo xam ne dem na fa maajidan kariman, incha allah sa yaxul dem na fa di dem gu tedd, dem gu màgg, dem goo xam ne dem maam li ñuy wax patriotisme la, bëgg sam réew ngir bëgg yow sa jëmm malgré fitna.